Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamad Lamine ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi teew ci jataay bi. Képp koo xamante ne bii ne bis Cheikh Abdou Khadir moo tax a ñëw fii ci jataay bi. Sëriñ bi nee na bu ngeen saafonte loxo ak bu ngeen saafonte wun yëpp, mi ngi leen di tatagal, di leen dalal jàmm. Tey ñaan bis bi liñ ci ngoore rek yàlla nañ ko bokk. Kon nag mu mel ni lii ndigali bis bi àjjuma ji tax na mu xatt am jataay bi mbooloo mu baree baree bari moo xam ne dañoo ñëwoon indi fii seenu liggéey ànd ak sëriñ bi at mi, te waxtu woon waxante woon jot mu wax na nag nañ jege si ku mel ni soxna Adama Diouf ak ki koy waxal na ñëw jege si indi ay kàddoom. Soxna Daba Diouf it ki wax ci turu daayira bi mu ñëw jege si. Sëriñ Abdoulaye Seck mi ngi nii jóge ba Saam, te ñoom boobu ba tey jataay bi waxtu woon waxante woon ak bokk taalibe yi ñu àndaloon dafa jot. Su ko defee sëriñ bi jox leen kenn ku ne wax ci turu mbooloo mi mu àndal. Sëriñ bi dénkante ñoom ay kàddu, man leen yow ñi di des ñu sori xaw a yeewiku, sëriñ bi wéyal liggéey bi ndax waxtaankat yaa ngi fi ak li ci xaj lépp ci bis bi. Waaye nag ci suba la bëggoon ñu jóge seen liggéey, waaye ajjuma ji ak waxtu yi ni mu xati tax. Kon sëriñ Abdoulaye Seck mi mu jóge ba Saam ñu jox la kàddu gi nga wax ci turu waa Saam insha allahu taala. Ba pare soxna Adama Diouf ki wax ci sa tur mën naa jege si ak soxna Daba Diouf. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Samad. Kon ñu jox sëriñ Ablaye Seck, waaye niñ ko waxee rek ku nekk xam na ne ci jamonoy nawet lañ nekk te dafa xaw a guddi te daa am ñoo xam fa ni ñibbi dafa sori. Kon jox kàddu gi rek nga tënk rek, loolu mooy li nga xam ne mooy jàppale ñeneen ñi jëm fu sori. Kon sëñ Seck bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Nañ bokkaat sant bu baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi yàlla yàggal ba lim yéeneeg li mébét yëpp yàlla na ko ko yàlla manal mu def ko na mu ko bëggee ci barkeb Cheikhul Khadim, ci barkeb seen bis bu sell bu màgg bi. Jërë ngeen jëfati. Waaye à chaque fois li may wax saa su ne mooy kenn defalut kenn dara, kenn deful kenn dara, lu way def sa bopp nga ko defal. Tey dama naan waxtu yi dañuy seede, bis yi dañuy seede, nit ñi waxaale wuñ leen. Kon mu wóor le bis bii tey xoole li mu seede, ki mu seede gisatu ko, waaye kon seede am na. Ñuy ñaan bu baax a baax a baax sëñ Baara mi yal na ko fi yàlla yàggal. Li may wax saa su ne dama naan jikkoy boppam dong mën na koo may li mu bëgg. Jëlale naa baayam sant Mbàkke, waajuram wu jigéen sant Mbàkke, kon moom mat na sëkk Mbàkke li mu doon. Di ko ñaanal bu dollee ñaanalaat li muy yéeneeg li muy mëgët yàlla nag ko yàlla defal. Ñun nag waa Saam mënuñ koo fay. Ah, nit nag am na comme yàlla soxla cant, waxuma doomu aadama. Kon ñuy wax moo boobu ñuy wax jërëjëf merci, ñu koy wax sëñ Baara mii. Na ma ñëpp dimbale ñaanal ma ku fi toog na wax ne sëñ Baara moom sëñ Xalil moom sëñ Fallu yàlla na ko fi yàlla yàggal ba lim yéene yàlla na ko ko yàlla defal. Ko fi koy wax yàlla na nga fekk lépp lu mu yéene ci barke Cheikhul Khadim. Sant nañ sëñ Baara, ñun amuñu lu ñuy wax, yow xam nga, ñun xam nañ, yàlla xam na. Am na loo xam ne boo koy wax ci mbooloo sax duñ mën a xam, waaye yàlla doy na sëkk. Boo gisee yàlla di def di fay yéene, c'est parce que ku ne xam ne yàlla di lu tax muy fay yéene. Am na luy ne ci xol yi loo xam ne doo ko sax xajut ci rajo bi, waaye yow Mbàkke Balla xam nga, ñun xam nañ, yàlla mi tax ngay def xam nañ. Ba barki dem maa ngi ko doon wax fi léegi nii ci suba, maa ngi ko fi doon wax. Bis bii sëñ Muntaxa doon woote barki démb dafa romb jumaayu Tuubaa ju mag ji, da ko romb ñu ñëw ci sunu ngunu lële. Wallaahu azim, ñëpp daanu fa keroog. Dafa romb jumaay Sëriñ Tuubaa dox ak tànkam ñëw ba fële. Barki démb maa ngi koy wax ci saam, dama ne sëñ bi tey ngaa dox àgg ba fële, ndax fa mu doon am rek fa la tëli ba yem. Moom fi mu doon ñëw ci ñun foofu la tëli ba yem. Buy ko nee naa ko nag bu déwénee da ngay dox ba àgg fële, ndax tëli ba àgg fële.
De muy nii kër sëñ Ibra gi mu doon ñëw foofu la télé bi am. Kon nag Mbàkke boo ñëwee da ngay àgg ba ci xurwa ba ci biir gën a xurwa. Waaw, fi dàq na jaan yi, dàq na jiit ya. Fi mu ne kenn gisatu fa jaan, kenn gisatu fa ay jiit depuis que mu fay ñëw. Te avant muy ñëw lu nekk nga fa woon. May ñu courage nag, may ñu fit ne ba àjjana bu doon benn mètre sax daa ko bokk ak yéen. Barke Xaadimu Rasul ci làmmiñam la génn. Ah, mat sëkk li mu doon. Mbàkke yal na Yàlla guddal sa fan ci barkeb Seydina Muhammad Rasulullah, barkeb Xaadimu Rasul, ci barke Alxuraan ak xasida yi, ci barke Yonent ak saaba, ci barke bis bi, ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ku la dégg xam ne li ngay wax dëgg la ci yow, ndax mag lu génne rangoñam duy caaxaan. Waaye kii da ngay xam ne Sëriñ Falloy maamam, Sëriñ Abdou Khadre maamam, ñu duppee ko Sëriñ Baara borom rekk dey. Kii day baare jiit yi, baare jaan yi, baare malaaka yi, baare bekkoor bi, baril barke bi, mooy Sëriñ Baara. Kon kan moo ciy tege? Soxna Adama Diouf ku muy jox kàddoom. Kan ah kan la ko jox mu ne ah?
Mu ne moo koy wax.
Kan ku mu koy waxal?
Waaw, ñëwal nii, ñëwal.
Bisimilah.
Kon waxal. Ku lay waxal.
Kon soxna Adama Diouf kàddoom jox na ko Serigne Modou Mbaye ngir mu waxal ko. Kon sëñ bi bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ci ngën gi nuyoo, di ñaan ci Yàlla sun kàddu gi fekk leen ci jàmm. Ah, noonu ko sëriñ Abdoulahi Seck waxe, daanaka mënoon nañ cee tënk wax ji, ndax sëriñ bi moom day wax ni fu ab murit rusuma woo duma ko fa rusa wuy ji. Te nun ñii kat ah fekk leen fa ngeen nekk rek saafoonteeg yéen, ndax mbirum sëñ Tuubaa kat ca gubba si la, fu mu wàcc rek bu fa jógee dana ruus dara. Rawatina nag sëtub sëriñ Fallu ak sëriñ Abdul Xaadir ak maam Cerno ak sëriñ Baara. Kon loola kat moom yaakaar dolliku na, xel yi mat na sëkk. Soxna Adama Diouf nag dafa wax ni moom daanaka ay cantam sax mënoon na ko tënk ci lii sëriñ Abdoulaye Seck doon wax, ndax ñoom nee nan diirum ñu xamanteeg sëriñ Baara ak léegi ak yokkute rek la ñuy gis, ak yokkute rek la ñuy gis, ndax mi ngi ñuy dimbali te di teew ci ñoom te sandam lu woon seen dara. Ndax noonu mu ko waxee itam, ndax nee na day jiital nag ñu àndal liggéey bi, muy soxna yi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak moom, ndax day wax nii rek waaye mënul dara, waaye bu gestoo ñii muy àndal nag Mbàkke ñoom nee na lépp ñooma, ndax lu mu woote ñoo cay jiitu. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal daal nga mucc ci cat, mucc ci am ndog, te ànd ko sa waajur wii di soxna maam Faati ak sa mag yi nekk ci kër gi, ndax bin la doyloo ba teg la lépp ci sa loxo itam, wax dëgg Yàlla noppalu woo benn yoon. Boobaak léegi Yàlla xam na ni dugub duggagul sa gémmiñ, te lépp ngir bëgg lu baax rek ak lu faj aajooy taalibe yi. Kon nag soxna Adama Diouf nee na Yàlla na sama borom guddal saw fan te wéral la. Nee na ñun kay ñoo la ameel cant ak ngërëm, di ñaan ci Yàlla sunu borom mu defal ñu ci yow miracle, miracle moo xam ni ak wér ak wérle, aajo ju faju ak mbir mu jub, bu nu faatu nëgëni bu nu fóoti, nan tedd tey terle, lu baax ñu lu ñëw lu ne nu man ca dara. Barki sëñ Tuubaa. Nee na sant nan bu baax a baax a baax, gërëm nañu, sunu xol sedd na, Yàlla nan ko teewe ay déwéni déwén. Loolu daal lan ciy fas. Lim nu yóbbante woon sax ci mun ñii rek ñoo xaw a manqué, waaye la mu waxoon lépp sax ëppoon na lii. Waaye nag moom mii day sunu yaay, te gis ni waxtu wu nekk ñi ngi ànd ak Sëriñ Baara, te waxtu wu nekk fu nu fay demit ñun ñaar ñooy ànd.
Te waxtu wu nekk itam gis nañ seenu taxawaay ak seenu pësteef. Yàlla na Yàlla guddal seenu fan te wéral leen. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala miftaahi daari salaam. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Modou Mbaye, jànkatu xasaayit kër Serigne Fallou. Kàddu yi rafet na lool ni ko soxna si bëggee woon ak mbooloo mi mu àndoon, waxe nga ko lu kawe seen njortu. Kon bala ñoo jàllale kàddu yi sëriñ bi rek, des na beneen maire boo xam ne nii, waaw, ndax des na soxna Daba Diouf ak soxna Ami Ndiaye, ñoom it kenn ku ne seeni kàddu dañ koo war a jàllale, ñu door a jox ki nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi am na kum jox kàddoom koo xam ne nii li mu war a wax bu ci sëñ bi desee danañ ko jox ñëpp déglu ko mu wax ci kàddu sëriñ bi. Kon dafa mel ne des na soxna Daba Diouf ak soxna Ami Ndiaye lañ wax. Soxna waaw. Kon soxna Daba ki mu jox kàddoom mi ngi nii taxaw, moom la ñuy jox kàddoom ngir mu wax ci kàddu bi muy sëriñ Samad. Bisimilah.
Jërëjëf. Li moo di gise soxna Daba Diouf nee na moom ay kàddoom cant la, ngërëm la, ñaan la, ndax jàpp na ne bi soxna Adama waxee rek yóbbaale na ko, waaye olof day wax ne ñambaas yàqutub sër, waaye bis bi mu mel ni sëriñ bi ni mu ko baaxoo rek jataay bi soxna Daba moom nee na cant rek la am ak ñaan, ndax liggéey bi dip benn ko àndee yow ba léegi yokk rek lañ ci gis, te it sa jëmmi maam ji ni la jàppe woon waxtu wu ci nekk dañuy gis résultat bi waaye deltuwuñ ci ginnaaw. Kon nag ñoom daanaka amuñuy kàddu lu mooy ñaan la ñuy def. Nee nañ daal yàlla na nga mucc, yàlla na nga wér, yàlla na nga yokk sa liggéey maam bi, yàlla na nga ko àggale fa nga ko bëgg a àggale te ànd ko ak ñoom bu kenn des. Nee na nag ñu ngi lay ñaan képp ku teew ci bis bi wala mu dégg kàddu yi rek pajug aajam saaxiran bu baati na nga ko fasal ci bis bi, ndax yitte jooju rek. Nee na nag ay mag lañ waaye liggéey bi dañ ko ànd ak ay tuut tànk, te kilifa gu ne li muy ñaan mooy njaboot. Njaboot gi nag nee na nga bàyyi leen xel bu baax a baax, xam ne ñoom wéy nañ waaye njaboot gi lañu am. Kon boo ñaanee leen njaboot gi mel na ne ñaanal nga leen. Kon mu mel ni soxna Anta Ndiaye moom it ci ñu yore liggéey bi ci la bokk, moom daayira bii ci Ndindi, moo ñi mu àndal seen liggéey ñoom it ci kanam bu ñëwee jàlle seen i kàddu. Kon sëñ Modou Guissé nga jàlle daal kàddu yi ñu jox sëriñ Cheikh Ndiaye rek, su ko defee ñu gis soxna Anta Ndiaye incha allah, ndax waxtu yi moo ne xate, ndax li ci bëgg a xaj lépp man cee xaj. Kon bisimilah sëñ Modou.
Ñu jox kan. Kon jërëjëf Sëriñ Abdou Samad. Dafa mel ne rek kàddu yi mënoon naa doon genn kàddu, ndax ñi fi daje ñëpp kenn leen fi tax a daje, lenn leen fi tax a daje muy Serigne Touba, lenn leen fi tax a daje muy bisub sëñ Abdou Khadir, kenn leen fi tax a daje muy sëñ Baara mii toog di sëtub sëñ Fallou ak Serigne Abdou Khadir di def bis bii. Kon ñoo bokk lu ñu bokk, ñu bokk teen ñooy laxasooy goj. Kon daanaka mënoon naa doon genn kàddu, ndax ku jël kàddu rek waxi sant rek ngay wax, te cant la rek ngir sëñ bi ñaanal ñu ñu yàgg fi, ñaanal ñu ngir ñu gudd fan, ñaanal ñu ngir bu déwénee ñu fekkewaat kook jàmm. Loolu mooy kàddu yi ak sant nañ sëñ bi. Sëñ bi ku baax la, sëñ bi ku xewle mu jóg, sëñ bi sëndam lu kenn. Kon genn kàddu gi rek képp ku jël ci loolu ngay jaaraat, daanaka kon mënoon naa doon genn kàddu. Kon sëriñ bi dañuy jox ki nga xam ne mooy wax ci kàddu sëriñ bi, mu wax ci kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi mbooloo maa ngi gis nga leen, dégg nañ liñ, dégg nga liñ wax, ñoom liñ bëgg xam nga ko, Te man nga ko, sëñ Fallooy sa maam, sëñ Abdou Khadre sa maam, maam Thiernoy sa maam, ñu duppe la Sëriñ Baara mi nga xam ne fajkat yu aaju ci moom la mën a yem. Kon sëriñ bi dañuy jox kàddu gi, ki wax ci sa kàddu rek, bu noppee ñu door a jaral kàddu gi. Mbooloo maa ngi nii, na aaju yi faju, na fan yu gudd, na nawet bi barkeel, ndax sa maam Sëriñ Fallu lañ laa laaj nawet bi kat. Kon Sëriñ Fallooy sa maam, sëñ Abdou Khadre sa maam, na nga ñaanal nit ñi nag jàmm am ci réew mi, te nawet bi barkeel, te njariñoo ko, te muurloo ko, te dajawaat fi déwén, te kenn ku nekk yokku. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bii ngay waxee, bii ngay waxee,
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Na la jege, na la jege.
Nu def tuuti leeral balaa noo tàmbali. Waaw, doon ko mos téye nag, bis ni tey leen ko door téye. Waaw.
Demal ko dànkal kon ci morso. Joxal ko sëñ Ibra mu teel ko. Waaw, da ngay jege, jege ko, jege ko, dama jege ko tuuti. Dandul jege ko tuuti. Da nga war a jàkkaarloo caméra yi, da nga war a jàkkaarloo caméra yi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Noo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ginnaaw ñuy tàmbali kàddu yi, ñu def tuuti leeral ndax ñu xam fi ñu jëm. Mooy que ne ñun dañoo amul lenn lu ñuy jàng lu dul benn téere, te ku ñu ci laaj ci loolu lan mën a tontu. Loolu mooy lan? Téere bi boo ci dikkee dañ lay jox benn paas. Kon benn fooy, bu fekkee ne ñun ñuy jàng ci daara ji la, bu fekkee ne nag ñuy jàng français la, benn fooy lañ lay jox. Fooy woowu ñu lay jox mën nga cee jàng sa giirug dund te du jeex. Man nag sama fooy lu tuuti laa ci jàng, waaye li ma ci jàng nag mën naa ko wax, te ku ma ko wax boo ma dégloo di nga ma dégg. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom mu boole nu baal te di leen masawu coono. Coono buy jur bànneex ak noflaay nag mën nan na du ab coono. Noo ngi dogal ngant mbooloo mi fi teew yépp, ndax aji mat bu ko aji matadi wuutoo rekk nu jéppi ko. Wuutuwunu ko nag ndax mënunu ko wuutu, te gisuma ku ko mën a wuutu, te yaakaar naa mënee su ko wuutu. Wuutuwunu ko ndax bu ma ne dama koy wuutu, du ma doon xalif, xalfun lay doon. Te sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaawu salaata wa tabaau sahawaati fa sawfa yalqawna xayya. Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala musal. Mooy wuutu nit ki te doonoo ko. Ku jub jubal nga wuutu ko dëng dëngal. Ëllëg sa kër fa safara, barab la boo safara ci jëmmi boppam da cay muslu ci barab boobee. Kon yal nañu Yàlla musal ci sawara ak fami muslu ak bépp lor aduna ak alaaxira. Aw bay nag bu nu ko sàngee daru gaynde, bu bëggee ab sagam continuer na suturaal boppam bañ a wax. Buy wax rekk nu xam ne mbubbam ma mu sol moomu ko. Jërëjëf Mbàkke ci mbubb mi. Noo ngi dogal ngant mbooloo mi fi teew yépp te di leen xamal ne waaja waxul, waaja waxul de, kay wax moo di sawaay. Waaja moom leer na ñépp ne mooy waaja, ndax loolu la Yàlla def, ku ko nangu ak ku ko bañ. Sawaay nag moo di waya waya bii di àddu ci kaddu waaja, te moo di sang bii. Waya waya bi nag moo di aji àddu ji. Noo ngi ñaan sang bi nga ñaanal nu nu way deng, ndax doo waayoo ku waya di, te bëgg na noo waayoog moom nag. Moo tax sa waykat ba Mbakke Bàlla di wax ne nun noo la waayoo, taflil nu raayoo, nan dawtakaayoo, weer waa ngi feeñ na. Daa jug na jàkk borom bi rekk xoolul ku sikk, waajaa ngi raw nga. Moom nag ku mat la, ku mat sëkk la, ku man nag lu jógee fi moom du ëpp du yées. Lu manqué ci wax ji waye waye bii moo ko ci wàññi, lu ci yokk moo ko ci yokk. Lenn nag am na ku tàmm ay waxam, keneen ku wax mu soof la, loo ngande ngande waaja wuuf la tiim la.
Sëriñ bi nee na moo ngi sant Yàlla bu baax te di leen sant ci seenu di leen sant ci seenu teewaay, ndax woote yomb na waaye nu woyu si la moo jafe. Ndax am na ndawi sunu borom yu fi jaaroon daan woo nit ñi ci Yàlla, te ñu ñëw ci nit ñi noo leen woyu si, am ci noo kenn wuyu si wu leen. Kon sëriñ bi nee na moo ngi sant Yàlla bu baax ci tawféex ji mu ko defal, te moo di woo gi mu woo nit ñi ci seen njariñ, te bu sañoon ñëpp jariñu, sunu borom defal ko tawféex nu woyu si. Moom nag ku mu woo nga woyu si, ndax li Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikma, wooteel ci yoonu sa borom wi, waaye nag woote bi na nga ko teg ci xikma. Woote boobu, wooteeb sëriñ bi nag foofee rek la koy teg. Moo tax bu nekkoon ci ndand fay fay fu ko dara warul, bu wootee nu fekk ko fa. Kan mooy aji woote ji? Ñan ñooy way wayu si? Ci lan lañu woo? Kan mooy aji woote ji? Ñan ñooy way wayu si? Ci lan la woote? Kan mooy aji woote ji? Du ku nuy présenté. La waykatam ba wax rekk lay wax. Dane boo nee ko jàkk, koo neeti jàkk, fokk nga sikk ko, fokk nga sikk ko saalix bi moo ngi. Nee na boo nee ko jàkk, koo neeti jàkk, faw nga sikk ko, ndax benn bu dee jikko faw nga sikk kooku, donte jikkoom sax rafet na, faw nga sikk ko, ndax jikkoom ju rafet mooy tax nga sikk kooku. Boo nee ko jàkk tim, koo neeti jàkk day ñaaw ak yow, ndax li Olof Njaay wax rek, kenn ku nekk kala dàq kala ñaaw, kala dàq la ñaawal. Si tënk mooy kan? Mooy koo xam ne ci Serigne Touba la jógee, tey liggéeyal Serigne Touba, te ci Serigne Touba lay dellu, te ku ko topp mu yóbbuwaale la. Kon yan na nu ànd ak yow fi dunya wal axiratu, yan na nu ànd fi dunya wal axiratu, nga doon sunu njiit sa tub soxna jaariyatu. Fan laa teg ne ci Serigne Touba la jógee, te moom la fi nekkal, te ci moom lay dellu. Ku ne ko jàkk da nga xam ne ci Serigne Touba la jógee, ku ne ko jàkk da nga xam ne ci moom Serigne Touba la jógee, moom la fi nekkal. Ku xam leneen lu mu bëgg lu dul ngërëmul Serigne Touba na ma ko wax. Moom li nit ñi gën a bëgg mooy gudd fan. Boo ko dee ñaanal gudd fan, danaan la jarul nga may ñaanal gudd fan, na nga ma ñaanal ngërëmal Serigne Touba. Waaye ñooy ñaan nga gudd fan, ñun ñoo koy ñaan Yàlla Mbàkke, ñun ñooy ñaan Yàlla nga gudd fan, ndax moom rekk mooy sama bëgg. Nee na ngërëmal Serigne Touba rekk mooy bëggam. Te kaddu gii ñi daa faral toog ak moom daan nañu ko dégg lu bari, man nan ma seere. Beneen ba nag maa koy seere ci sama jëmmi bopp, te Yàlla laa koy seereel ak bis bii nga xam ne ci la amee woon. Te bu fekkee ne dinaa ci yokk dara wala ma ciy wàññi dara, la ma ciy wàññi mooy xissa ba dafa gudd. Kon nag ci tënk rek, ba ma nekk ci daara ja daan jàng, booba xamuma ko, mosuma koo gis. Borom daara ji Serigne Mor Fall la, ñu bari xam nañ ko. Fii la amoon daara ci Touba ak ci Jurbel. Nga nekkoon daara ji ci Jurbel ji ci Touba, mokkal fa alxuraan, beqi beqi ñetti yoon, ñu binduloo ma kaamel ci turam. Ndeke kañ fa tegoon daa am leneen lum nu waxoon, te sëriñ bi waxu ko, wax yo waroo, te man sëriñ bi moom fa indi. Ba ma demee ba xam ne loolu sëriñ bi waxu ko, ma dikk ba ci moom, daan na ko lii de sëriñ sëñ bi ñi fi indi di sëñ Mor Fall waxul lii, te kon damay def ca la ma nekkoon, dama ciy dellu. Ma dellu ca nag, mu woo sëñ bi, xam naa am lu mu ko wax. Sëñ Mor Fall woonu yóbbu ñu Jurbel, nañu man bu mu waxee dara du ma gëstu naan lii lu wér la wala lu wérul, damay def li ma noppal rek, te li ma noppal mooy ma indi leen fii ci Jurbel. Ma nekk fa ñu daggaloo ma kaamil boobu, te kaamil bu tollu woon na wax la moom, bind naa ba tollu wax la moom, ñu daggaloo ma ko. Ma beqiwaat beneen yoon ba noppi, ba bi may bind suuratu Nisaa yi laa toll, la ca lam ëmb lépp du ma ko leeral ndax xaju fi. Waaye nag bi may bind kaamil, wallaahi alxasim, damaa jël xalimba gi daa ne kaamil bii tuddee naa ko Serigne Touba, te loolu nopp déggu ko, ndax bee dañ ko daggoon, bii nag tuddee naa ko Serigne Touba ndax bëgg mu nu dagg ko. Ma bind kaamil boobu ba kaamil boobu nopp boobu ba léegi gisaguma ko, mosu ñoo gisee. Wallaahi alxasim, ma ñëw kaamil bi jaar na ci ñaari kilifa. Lii nag ngir Yàlla rek moo tax ma koy seere, waaw, ak mbooloo mi fi dajee, te sama aqu taala lay wax. Xam naa ne bis yu néew dinaa wéet ak sama borom mu laaj ma lii, te kon du ma ci wàññi dara, fas yéene mu ci wàññi dara. Ma ñëw andi kaamil bi, jaar na ci ñaari kilifa yoo xam ne ba muy jaar ci ñoom Ci ay piliyaan la leen fekk ba ci moom. Ba mu ci jaaree ku nekk ca kaw piliyaan ba nga toog di ko xool. Xool ko kontaan ci lool, bég ci lool. Waaye ba ma ñëwee ci moom, Yàlla def ma dajeek moom, ñëw ci moom di jébbalu indiwaale kaamil bi. Damaa ñëw jébbalu ci moom. Waxtu àjjuma la ci guddi. Ma ñëw nag jébbalu ci moom ba noppi, ndaa dina ko lii de dama la ko indiloon doon la ko jébbalaale. Waaye bi ma ne ko jéy kaamil bi daa wàcc ci suuf. Daa dina lii kenn du ko toogaalee ci suuf. Ba mu ubbee kaamil bi lan la ma wax? Sëriñ Tuubaa bég na ci jëf ji. Te ba ma koy tuddee ñam jaar ñëpp kenn waxuma ci loolu. Ba mu dikkee moom ba mu ko ubbee dana ma Sëriñ Tuubaa bég na ci jëf ji. Ba ma koy wax sama nopp déggu ko. Ci sam xel laa ko wax, tafli ko ci xalimba mu ñëw wax ma lii. Kon sañ naa ne ku ko jàpp Sëriñ Tuubaa nga jàpp. Sëriñ Tuubaa la jëm. Ci Sëriñ Tuubaa la jëm. Lu ñëwagul lu neex waay wax, waaye ba booba naa wax luy firndeel lool te ci làmmañam laa ko jëlee. Daa wax ne man saxaar laa rek wuy dem, ku dugg ci man ku dugg ma yóbbaale la, te sama gaar ku wàcc fekk fa ñaar ñii, Cheikh Mouhamadou Fadal ak Sëriñ Abdou Khadre Mbacke borom bis bi, yal na ko suñu borom fayal. Ñaar ñii xanaa nag du nu nekk fu Sëriñ Touba nekkul, kon sañ nga na kon sa Sëriñ Touba la jëm. Kon defe naa leer na ci tënk kii mooy aji woote ji. Ñan ñooy way wayu si te man ci way wayu si ci laa bokk. Xañtu Sëriñ Touba rek mooy seen yitte. Kuy xañtu Sëriñ Touba nag ba ñëw ci ab ëttam war ngaa sant Yàlla bu baax te xam ne sa xetuk bakkan naxu la. Lii dalil ci ne ëttub Sëriñ Touba ngeen ne ngeen toog lu leer la ci saaxir ak baatin. Waaye may andi luy gën a dëgëral loolu rek ci sëriñ bi, ci luy gën a dëgëral loolu mooy ne Sëriñ Touba dafa wax ne maay saa nafin bilaa darar. Sëriñ Touba dafa wax ne maay saa nafin bilaa darar, njariñ lu àndut ak lor man la ko Yàlla defal. Man teewee naa jataayub sëriñ bi, man ak Sang Fall ak sëriñ Abdoulaye mii jàngee ci daara ji. Booba jàngee gu fi, man mii booba jàngalee gu ma fi. Alhamdulilah ba mi fay jàngalee moom ma fiy jàngee. Sang Fall di wax ak sëriñ bi, xam naa mi ngi may dégg bu fekkee ne ma ngi ci jataay bi, ba yegg ci ne xaw ma ban sëriñ nee na ñot ñot joo gis ñoteet moo cay topp, las-las joo gis loseet moo cay topp. Sëriñ bi nee ko insa fii de insa allah laseet du fi amee, ñoteet rekk moo fi amee. Kon loolee mooy saa nafin mooy ñoteet, bilaa darorin mooy laseet. Kon kuy xañtu Sëriñ Tuubaa nag, kuy xañtu Sëriñ Tuubaa nag ba gis lu jógee fi moom te di ko liggéeyal tey dellu fi moom, lay ful la mooy bul xoole ba mu lay raw. Yow laa àndal ci làmmañ nag aw njariñam bariwul. La lay jariñ mooy ka nga àndal saa su xoolee ci wetam, saa su xoolee gis la ci wetam. Kon dañuy ànd, kon dañuy ñaan la waykatam ba ñaanoon, Yàlla na nu sax ci sopp la te farlu Mbàkke topp la, ba foo nu woo nu wëyu la, foo mën a jëm yóbbaale nu. Ci lan la woote? Li tax mu woonu du dara lu dul kaay leen jariñu. Woote wul ne kaay leen jariñ ma de, ndax ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Njariñ ak lor ci loxo Yàlla rekk la nekk, nekkul ci aji weex, nekkul ci aji ñuul. Nan la nu wooyee nu jariñu te njariñ Yàlla rekk mooy ki ko yor. Borom bis bii mooy borom bis bii dafa boole wutoon nag Yàlla ak dara, te ku teg Yàlla fu ko kenn tegul mu teg la fu mu tegul kenn. Sëriñ Abdou Khadre Mbacké Yàlla na noo ko Yàlla fayal. Tegoon na sunu borom foo néewaane ku ko fa teg. Li koy firndeel laa leen di wax te ci sang bii laa ko jëlee. Nee na dafa am doomi bàjjanam mbaa doomi ndijaayam, man la lënt waaye lëntu sëriñ bi. Mu doon ko kale, mu doomi bàjjanam kon mu doon kale Sëriñ Abdou Khadre Mbacké. Nee ko néeg bii laa bëgg nga leemul ma ko, te fekk néeg ba daa ami yëmbu, te foo fekk Sëriñ Abdou Khadre Mbacké da daan xeeñ parfum bu baax, te yëmbu xetuk parfum rekk la bëgg. Mu dugg rekk mu tëj néeg ba, mu tëj bunt ba.
Ab diir mu tëjj ko. Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke nee ko ak ban? Mu ne ko xanaa gisoo wan ko yëmb yi, xanaa gisoo lii? Nee na bi mu ko tëjee daa fekk yëmb yi dem ca kaw, aju ca kaw. Mu ne ko xanaa gisoo lii, wan ko yëmb yi. Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke nee ko bi ma ragalee Yàlla dama caa tegul keneen keneen. Te Yàlla sunu borom dafa wax ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd fi yéen mooy ki ma gën a ragal. Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke jëloon léppam jox ko boroomam, deseelu ko dara. Kon bisam bisub sunu boroom la, ndax léppam la jox boroomam. Te bisub sunu boroom ku fa ñëw jariñu. Alhamdulillahi ba nu fa teewee, ndax njariñ ak lor moo ki ko yor, moo ko yor. Yal na sax ba faw dinu jariñ aduna ak àllaaxira, te musal nu ba faw ci lori aduna ak yooyu àllaaxira ci barkeb sëriñ bi. Ñaareel ba mooy ak ganeem aduna, wax ju rëy ji nga xam ne Sëriñ Touba waxoon na ko ca. Sëriñ Touba waxoon na ko ca. Te loolee tamit maa ngi ko jëlee ci sëriñ bi, mooy maam Cerno Birahim ma Sëriñ Touba joxoon ndigal mu jox ko aw tur. Da ko waxoon ne sag dem ak sag dellu si ku la gis nu jéggal ko. Sëriñ bi nee na maam Cerno yéeneem ju rëy jim am ci bëgg ñëpp ñu jéggal ñëpp, bëgg ñu jéggal ñëpp, day def fu mu dem rek, fu mu dem ne na ñëpp génn gis ma, ba ñëpp génn gis ko mu door a dem. Te Sëriñ Touba dafa wax ne sama tey ju ne day gàccal sama démb. Kon loolee bu fekkee ne ci Sëriñ Abdul Qaadar Mbàkke rek la yamoon, démbam day gàccal tayam. Te loolu lu jomb la, lu jomb mooy lu mënta am. Loolu moo tax saa yu bis bii dellusee ku ca gis lu bokk ci Sëriñ Abdul Qaadar Mbàkke da nga dajeek njëggal la Sëriñ Touba waxoon. Te am njëggal lu tukkee fi làmmiñu Sëriñ Touba mooy saadatan goo laa saqaawa baxda, texe goo xam ne texe di du nekk ci ginnaawam mukk insha Allah. Te loolee mooy li soob sunu borom. Lii moo tax sëriñ bi woonu. Alhamdulillah, yal na nu ko sunu borom fayal lu ëpp yéeneem, ndax lu ëpp yéeneem loolu li ëpp yéeneem mooy lu kenn mënul misaal, ndax yéeneem ci mbindeef yi rëy na lool. Te sunu borom yàggal ko fi, yàggal ko fi lool. Nun noo koy ñaan Yàlla, nun nooy ñaan Yàlla lool, waaye di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal li nga xam ne mooy ak bëggam di ngërëmul Sëriñ Touba. Sunu borom defal ko, sunu borom subhaanahu wa taala defal ko, jégleel ko ngërëmul Sëriñ Touba loo xam ne mbindeef yépp dinañ ko ci ñee fi dunya wal axira. Sëriñ bi nee na moo ngi digal te yóbbuwaale ñun taalibe yi yëpp, ñun taalibe yi yëpp ci darajay borom bis bii. Nu fas yéene tëjee kàddu yi ndigalal sëriñ bi. Sëriñ bi nee na moo ngi nuy digal ñi mu war a digal, moo ngi digal ñi mu war a digal, di dénk ñi mu war a dénk, tey laabiire ñi mu war a laabiire. Ndax dara taxul nu ànd lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon nee na képp koo xam ne yaa ngi koy déggal, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Te li wér mooy du digle lu dul li Yàlla digle, du tere lu dul li Yàlla tere. Nee na moo ngi nuy digal nu jub ci saaxir ak ci baatin, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, bu neexee ak bu naqaree, bu nu wéetee ak bu nu wettalikoo. Ndax Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar tey ak ëllëg, te insha Allahu dineen dajeeg moom bu tàqale koo amul, yàlla na bu mu am. Moo giñ ci Yàlla ne dafa wax ne Nit ki bu nu ko dugalee ci bàmmeel, dara du ko fa jariñ lu dul ak njub. Te njub googu Sëriñ Touba dana koo digal. Kon sëriñ bi Sëriñ Touba la fi nekkal, kon moo tax ndigalal Sëriñ Touba rek lay yeesal. Ndax dafa wax ne ca tasawudu sixaar daa dina wala simoo man laa yasaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Na ngeen taxoog koo xam ne du dañ di jaamu Yàlla, te boo leen àndeek moom mu xëcc leen jëmee leen ca njubug sunu borom ga. Loolee nag ba koy Sëriñ Touba di wax, damaa yaakaar ne jëmmam ji moo tax, ndax ñi ko jàpp ñëpp ba nga koy jàpp ak bi nga ko jàppagul yemul. Julli ñu julli yeggali kàddu. Te jub googu bu doon ne lu mu yor la, dana nu ko jox ñun ñëpp, kenn du ko ñàkk. Waaye li Yàlla wax ab yonentam dafa leer, dana ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin allahu yahdi man yasha. Nekkul ne koo bëgg mu jub mu gindee ko rek mu gindee ko, man Yàlla maay gindi ku ma soob. Te lu Yàlla defalut ab yonentam yaakaar naa du yomb mu defal ko keneen. Waaye nag sëriñ bi moo ngi nu ñaanal ci coobaree sunu boroom ji nga xam ne ci lay defee lu ko soob. Sunu boroom sunu jub soob sunu boroom sunu jub soob ko mu defal nu ihdina siraatal mustaqim, gindunu teg ñu ci yoonam wi nga xam ne ku ko wàccul laq ngërëmam, te ngërëmal sunu boroom mooy lépp, kenn mënu koo misaal, ndax wa ridwanullahi akbar la wax. Yal na nu ko sunu borom defal ci darajay sang bi, amin bi jaahi Seexul Xadim. Sëriñ bi nee na moo ngi sant ñi fi teew yépp ak ñi am yéene teew te teewuñu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant daayira yi nga xam ne ba nu dagmalee bis bi ba tey noppalu wuñu guddi, noppalu wuñu bëccëg, lépp rek ngir Sëriñ Touba. Waaye Sëriñ Touba nag ñemewul bor, dafa amuk fay, te insha allahu rabbi dana leen fay. Di jiital ci daayira yi yépp soxna Adama Diouf, bu ko tuddee yóbbuwaale ne ñëpp. Sëriñ bi nee na xam na seen yéene ak seen pas-pas, kenn ku ci ne bu sañoon bis bii bu ñëwee lépp lu bis bi aajowoo mu def ko. Waaye moo ngi nuy ñaanal sunu borom mi nga xam ne ku mu manal nga man, mu manal nu nun ñëpp ba bis bii saa yu dellusee kenn ku ci ne ci nun mën na def lépp lu bis bi aajowoo ci saaxir te du ko yëg, te sunu borom nangu lépp. Sëriñ bi nee na moo ngi ñaan teew gi nu fi teew déwén ren, nu teewee ni fi déwén, nu teewee fi ni déwén, kenn bañ a manqué, nu yokku te bañ a wàññiku ci saaxir ak baatin. Ma boole ci rek loo xam ne dama koy tëjee. Aji mat ji man na, aji mata ji, aji mata di ji moo matul, aji mata ji, aji mata di ji matul. Lu jub lu ci jib nu xam ne aji mat ji aji matati ji aji mat ji aji mat ji nu aji mat jee nu defal tawfeex ci boroomam mi ko matal ba mu mat. Lu nu wàññi, lu nu ci wàññi, aji matadi ji moo ko ci wàññi, nu jéggal nu ko. Sëriñ bi nag yootuwul ba nu koy jottali, aji yootu ji la sëriñ bi bëggal ak jot, moo tax mu doon ko jot, mu doon ko adduloo ci bisub aji jot ji. Yal na nu ko sunu borom, yal na nu ko sunu borom fayal te yàggal ko fi lool, moo gi magam yu baax yi sëriñ Axma Mbakke ak sëriñ Abdou, sëriñ Jili Mbakke mu baax mi te woyof lool, ak i rakam yépp, ak seen way jur wu tedd wi, ak seen way jur wu tedd wi nga xam ne ku ko miin dootoo mën a tàqale ko ak moom ci woyof gi, ci yërmande gi, ci mbaax gu jéggi dayo gi. Sunu boroom yàggal ko fi moom ak njobootam gi yépp, te seen yéene ci seen maam ju tedd ja Sëriñ Tuubaa sunu borom defal leen tawféex ba nu amee ko nu kowe seen njorto ci darajay Sëriñ Abdou Khadre Mbacké borom bis bii. Amin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amoon nañ yéene mu gën a matale nii, waaye wax ci biir mbooloo la nu mënul. Waaw, liñ xam nag tuuti na lool ci sëriñ bi, waaye nag fu ñu taxaw képp koo xam ne wax nañ ci lu la lënt, ñëwaatal ci ñun nga na wax ji fan nga ko teg, incha Allah dinañ la ko leeral ba mu leer nañ ñi. Nooy tuub bu baax a baax tey jéggalu.
Jërëjëf. Kàddu yi rafet na lool, tege na ci ab yar ak i teggin, te ku nag dégg xam ne jàngal nañ la te jàngantuwoo ba nga nee ca daara ja yaa ngi doon jàng. Yal na Yàlla guddal soo fan te dolli la xam-xam, ndax lii nga wax de am na solo lool. Lépp loo wax lu ne am gu mu am solo, moo tax bi ngay wax kenn waxut, ñëpp ngi la doon déglu. Xanaa xamoo ne buy jëkk jàngkat dee jàng ñaan déglu leen, la muy jàng daa duggut ca xol moo tax ñu déglu leen. Waxtaankat buy waxtaan ñu naan déglu leen, la muy wax daa duggut ca xol ya. Waaye booy wax lu dugg ci xol yi ñëpp lay déglu. Wax ji li muy yàgg-yàgg, li muy guddi guddi, nit ñaa ngi lay déglu, ndax li ngay wax daa tege ci yoon taw yoon, te ku ne xam na ni nga koy waxee ci xam-xam nga ko teg. Yàlla na Yàlla fa la cat guddal sa fan. Sëriñ bi daa wax ne bis bi bisub ñëpp, te ñëpp ñëpp ma am na yéene ci ñëpp, ñëpp am ci yéene ci moom. Moo tax jàngkat yi ñëpp a ngi nii toog. Ah, mun naa wéru bun yaa nga nee toog di jànkatu guy mbind. Sëriñ Mourtala Amara ngi nii, yeneen jàngkat a ngi fi, damay bañ a lim di juum. Kon nee na waxtu wi dafa jot mu bëgg ñu julli. Surtout si Abdou Khadir nag su waxtu wi jotee mu ne nañ julli, kenn du ko ko laaj, bu julli rek a ko war. Ndax bu jógee ñaari julli ba waxu dem, sama xel day dem ci bis bi nga xamee ne sëñ Abdou Khadir maamam daa jóg di julli ji, muy taw taw bu bari ànd ak ngelaw lool, ñu tolloog moom ne ko Mbàkke taw beeg ngelaw lii ngay xuus di julli ji, mu ne xuus ci ndox di julli ji moo gën xuus ci sawara boo lëgee. Kooku mooy maamam di sëriñ Abdou Khadir.
Mu def ñaan rek, mu dëri tàll mu def ñaan ñu mën a julli ko.
Waaw, kon léegi dañuy tàllal mu def ñaan, daayira yi nañ tàllal mu def ñaan, su ñaanee ñu daal di julli, buñ noppee ñu wéyale waxtaan wi ak njàng mi, ndax daa am ñoo xam ne nii kat fa nuy ñibbi daa sori te jamonoy nawet lañ nekk. Su ko defee ñeneen ñi nag ñi gën a jege nag toog déglu jàng yi ak waxtaan wi. Bisimilah, nañ tàllal, nangu leen ñaan. Amin, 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 amin.
Daana waxit laajkat yi ñoo may dimbali, ñooy mag si Yàlla, si ni Yàlla laajkat moo fàggu fale.
Dëgg la de, amin.
Nga beetaas gor
Mhm.